Match Sénégal Guinée de, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax ñun mënu ñoo dem bàyyi Guinée, Guinée mënut a bàyyi Sénégal, ndax fu mu te nii ñun bu ñu wutijee banaane ga Guinée ñu ko jox, bu ñu naanee café ñooñu ko xel ñu naan. Kon nag ñun mënu ñoo nekk ñoom ci gaaras bii, nekk ñoom bokk ñoom ndey ak baay. Man daal match bi su ma sañoon, ah, li ma Yàlla dogal moo ko xam, ma sañoon daal ñu zéro niil, niil moo ma ko gënal. Waaye nag su ma sañoon tamit Sénégal gagné. Waaw, loolu daal moom moo mënoon am daal moo may gënal, waaye niil daal, niil daal ak gagné daal, waaye gagné Sénégal na gagné sax moo ma gënal, waaw.
Bien d'abord que ñu ngi nuyu suñu mbokku guinéens yi, parce que benn dëkk la rek, mais dañoo xam ni moom Sénégal moom da leen di dóor moom. Loolu moom c'est certain moom du ñeen may dara de, mais dañ leen di sexal rek, après rocciwaat ko. Ñoom xam nga suñuy voisin nañ, comme li may waxaat ba pare, ñaari dëkk yi benn la. À chaque fois que problème soo amee ci benn dëkk, ñun ñii ñëpp dañuy soutenir. Mais Sénégal dafa toll ci benn période boo xam ne ni ñun ñoo appauvant te dañu ko war a nangul. Gisoo presque toutes les grandes équipes yu si bëri presque ñu ngi toog nànk par nànk. Seul Cap-Vert moo def deux victoires successives ak Sénégal. Tey dafa war a confirmer ni xam ne carrément coupe bi ñun ñoo fi nekk pour que ñu jëlaat coupe bi, incha Allahu rabbi.
Tey bi ci poule C bi, Guinée ak Sénégal du loolu la, ñoom ñooy football tey. Di wax ni ñoom ñaar ñëpp suñuy dëkkandoo lañ. Guinée suñ dëkkandoo la, waaye nag ndam li ñun la, suñu bopp lañ ko yéene, ndax kenn ku ne da ngay ràcc jëmale sa kanam. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defalati ndam. Defaloon na ndam ci ñaari match yi, troisième journée bi tey la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di wax ni nag Aliou Cissé, li ma koy wax mooy équipe buy gagné kenn du ko changé, équipe buy gagné kenn du ko changé. Nañu tegalaat suñu, nañu classé suñu classement yi mu jàll, yi nga xam ne jàll na ko, réussir na ko. Kon nag Yàlla nañ fekk mu tegal mu dégg loolu, mu dégg loolu, mu defal ñu ko. Di ñaan Yàlla ndam, ñu Yàlla defal ñu nag ñu indiwaat coupe bi pour deuxième fois ñu tegale ko.
Match bi moom tey moom xam naa ne nañ jëlaat, nañ defoon li ñu defoon la 2-0 wala 4-0 la, ndax match bi moom lépp moom ñu ñoo ñu ñor. Sénégal la ñu am, moom la ñuy tiitaru, ndax la yàgg dëgg la, ndax buñ ko amee tamit foofu fu ñu wax loolu garaaw, ndax xam ne Sadio Mané ku xam ne ku baax la, Mbàkke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax mu ngi jàppale doomu aadama yi te wër na Yàlla. Ñun ñoo ngi koy gërëm, ñu ko sant lool. Tey yal nañu gañewaat lu mel noonu, lu mel noonu yal nañ ko gañewaat, dëkk bi gën a neex sa baawoon, ndax lu yàgg dëgg la. Noonu laa gis daal.
Waaw, xam naa ne moom match bi moom comme ça Sénégal bu ñu defee comme ni ñu defoon daaw rek, xam naa ne coupe bi dina ñëw, incha Allah rabbi, ndax nit ñi moom ni ñu commencé mi ñu moom baax na lool. Ay 3-3 yi nii moom xam naa ne match tay bi moom bu ñu dooree 4 moom xeeb naa, ndax man moom Guinée moom bu ma dooree moom damay bàyyi lekk ceeb moom. Loolu moom xam naa ko moom bu soobee Yàlla.
Xanaa ñu door match bi. Gis naa ne, xam naa ne Sénégal yi dañuy door Guinée kan. Guinée moom bu yeboo nañ def sadax fuuti léegi, mais xam naa ne gars yi 4-0 yi door nañ ko ba pare billaay.
Waaw, match bi de moom match bu neex la war a doon, te xam naa ni tamit du am tension ci ñun Sénégal quoi. Mais Guinée moom xam naa ne ñoom match bi ñoom final la ñuy football instant toll nii, parce que ñoom ñooy suñu bête noire. Booy xool Guinée sax, man damaa gëm ni sax ñun match bi daanaka bu mënoon lañ leen a jox équipe bu nawetaan yi ne fii rek, ASC Lébu gi, ASC Lébu gi la ñu waroon a boole Guinée rek, ndax Guinée moom buñ gëmmoon sax duñ ñu gañe. Gëmmu laa la wax, buñ ko defoon duñ ñu gañe.
Aliou Cissé, comme li mu teg premier match moom, bu ko tegaatee deuxième match bi, gëm nañ troisième match bi Sénégal dina am dara quoi.
Am match bi de am nañ yaakaar Sénégal gagné Guinée moom, ndax Guinée moom xam na ñoo ko ëpp doole aller retour, dañ koy dóol incha Allah.
Sénégal ñu ngi sant Aliou Cissé ne mu yara xale yi. Waaw, ñu door Gambie 3-0, door Cameroun 3-1. Waaw, si Guinée la ñuy ñëw nag, Guinée dañ koy door 3-1, Malaw moo ko wax.
Waaw.
Waaw, lan nga gis comme score?
Score daal Yàllaa xam, mën naa leen a deux, mën leen 10 te Yàlla joxewu ko tamit amul sens. Waaw, lu Yàlla dogal rek jàppal loolu la. Waaw, waaye daal bu ñu sañoon Sénégal gagné, waaye daal Guinée ak Sénégal moom benn la, mënuñu leen a bàyyi, ñoom mënuñu ñoo bàyyi, ndax fu ñu lekkee banaana ñoom la, bu ñu lekkee pomme ñoom la, pomme tamit noonu la, këriñ bu ñu këriñ gii bu ñu këriñ gii ñuy jaaroo tamit di ko ñun tamit ñoom ñoo ñu ko indil. Kon nag ah, nañ sant Yàlla rek mu doon jàmm ak salaam, ndax xuloo xeex gi ma ci dégg dem ci journaliste mënoon naa ñàkk, ndax ñun ñëpp ay kaf ak reer lañ la, lii kaf ak reer rek moo ñu ko waral, loolu kese la, du leneen.
Lan nga gis comme score?
Comme score, ah, xam naa dañuy mottaliwaat rek 3-1 yi encore wala 3-0, incha Allahu rabbi.
Oui.
Lan nga gis comme score?
Score, waaw, xam naa gis naa Sénégal Guinée moom de ragal naa ne moom bu ñu defoon ndànk mën nañoo jël 3 ba 4 quoi, parce que ñoom comme dañ cee boole ñàkk a yar, bu yaru woon sax mën na leen dóor ay 1 2, mais comme yaruwunu du ñuy tendance te ñun xam nga Sénégal du moroomu Guinée daal. Moo tax gis naa ne daal bu ñu comme yaruwunu moom ñu dóor leen 4 quoi, bu ñu yaru woon nag ñu def fair play dóor leen 2 ay 1 yooyu.
Loo gis comme classement?
Classement, waaw, comme li ma gis rek deuxième match bi li ñu tegoon loolu baax na, ñu ne contre Sénégal Cameroun quoi, loolu mu tegoon noonu baax na, bu ko tegaatee moom gëm naa ñu am dara daal vraiment.
Kan mooy sa joueur tey?
Non, man gaa yëpp lay bëgg ah, mais nag temps yi moom ñu ngi ci Lamine Camara quoi, moo xew.
Lan moo tax nga ne Lamine Camara moo?
Non, xam nga rek Sénégal yaa ma gën a xam moom kuy dugal rek ak ku xew nii yaa ma gën a xam moom lay gën a favoriser quoi, mais temps yi moom Lamine Camara moom moo yor buzz bi quoi, ñu koy ñaanal xam nga Yàlla mosoo ko ci cat, xam nga comme xale la moo xam fi mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal daal vraiment. Li yooyu yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ndam li bu ñu ko amee ndamu Sénégal la quoi, génnul Sénégal, kon vraiment bu ñu dóoree daal dañuy kontaan daal ñun ñëpp.
Waaw, nee nañ la Sénégal c'est maire de gagne, c'est la champion d'Afrique, c'est nous dans nous. Sport na nag Guinée bu yaroo dinañ ko dóor, bu yarewul dañ koy defal pot. Cameroun lañ ko dóoree quart de finale.
Kan mooy sa joueur?
Sadio Mané.
Lan moo tax nga ne Sadio
Bambali, les leaders de Bambali, les Sadio Mané laa bëgg. Won leen ma Sadio Mané waaye mu may ma xaalis. Sadio la ñu waxal, Sadio doo kakk mu garas doo tabandor bii dogi bakkan ne leen Mané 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 e Mané neexul leenam e ku ci tàccu sa loxo du miti, ku ci sa xol doo dee, ne leen Mané.
Waaw, loo gis comme classement?
Classement bi nag Aliou Cissé li mu classé woon contre Gambie, classé ko contre Cameroun, bu ko classé na dañoo am ay carton jaune. Oh, sa waay dafa am carton jaune, Ismaïla Sarr am na benn carton jaune, Lamine Diallo am na carton jaune, Habib Diallo am na ñaari carton jaune. Waaye day war a dugal Nampalys Mendy, Nampalys war na dugg, Jacob war na dugg, ñu remplacer ñooñu.
Score 1-0 la moom. Waaw, loolu maa ko wax fii te noonu lay demee. Non, noonu lay demee, 1-0 lay doon waaw.
Loo gis comme classement?
Waaw, na teg comme li mu tegoon contre Cameroun rek, bañ a change comme ñu xa muy xalaat ne dañoo génn rek mu soppi affaire yi.
Waaye gis nañu Lamine Camara dafa am carton jaune, est-ce que mën na ko tegaat tey si match bu tey?
Waaw, mais mun naa football, mun naa bañ a jël dara, mun naa football wala mu soppi ko rek indi beneen milieu terrain. Milieu terrain moom Gana sax mun naa football tey.
Kan mooy sa joueur?
Man ma xool Ismaïla Sarr.
Lan moo tax nga ne Ismaïla Sarr mooy sa joueur?
Non, daa yor sama jeu quoi, bi ma daan football nawetaan daa yor sama jeu, moo tax ma bëgg ko, ma préféré Ismaïla Sarr. Te temps yi sax moo nekk ci yoon. Waaw, temps yi sunu waa ji daa xaw a day daa xaw a kii moom moo macha Allah, xaw ma soxna su bees si la, xaw ma nu mu demee noonu.
Loo gis comme score?
Ah, lu score bi xam nga ne nañ gën a defaraat rek, loo gën a loolu la ñu daal la ñu xam daal, nañ gën a defaraat rek. Mbàkke Sëñ Tuubaa Mbàkke te xam ni waa Sénégal daal ñu ngi koy gën a jàppale rek. Waaw, ñu ngi koy gën a jàppale rek.
Lan nga gis comme classement?
Ah, classement bi daal nañ ko gën a kii rek, nañ ko gën a rafetal. Aliou Cissé daal nañ ko gën a rafetal, mu gën a taxawaalam lu mu gën a taxawaatee woon, loolu laa gis daal.
Ok, merci.
Kontaan naa.
Sa joueur.
Ah, Sadio Mané moo sama joueur.
Lan moo tax nga ne Sadio Mané mooy sa joueur?
Ah, moo sama joueur, moom lañ fi nekkal nag, ndax mais El Hadj Diouf fi nekkee noonu tamit, ndax Papa Diouf ba Papa Bouba Diop lu mu fa nekkoon tamit noonu la fi nekkaat nii ba tey, ndax lu yàgg dëgg la. Mbàkke Sëñ Tuuba Mbàkke, ndax moom noo ngi ne am de Mbàkke Sëñ Tuuba Mbàkke, kooku lañ koy xoolee, dafa mën a football pire nag, Mbàkke Sëñ Tuuba Mbàkke, te moom lañu koy xaar.
Ndax Guinée 400 xeeb naa ko, dafa lay bëgg ñu door leen 6 te maanaam lu muy tegee classement yi baax na lool. Te match bi passé gis nañ Aliou Cissé taxawaay na si taxawaay bu baax a baax, xam nga remplaçant yi ak yooyu yëpp macha Allah. Ak Lamine Camara tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, joueur bu baax la macha Allah. Non, man moom sama joueur Elimane Ndiaye la. Elimane Ndiaye mooy sama joueur.
Lan moo tax nga ne Iliman Ndiaye mooy sa joueur?
Non, Elimane Ndiaye damaa gis footballam, xam nu muy footballé macha Allah, dama neex quoi, maanaam nu muy footballé dama neex. Billaay dafa mun gaay Bu dugalul sax dina passé, xam nga mooy loolu noonu. Maanaam ñëpp samay joueur lañ, waaye Iliman Ndiaye laa gën a fan moom, xam naa ne moom.
Loo gis comme classement?
Classement tay bi moom xoolaguma ko moom, waaye classement Aliou Cissé moom lu mu def baax na. Kooku moom coach bu baax la, ñu ngi koy jaajëfal nag bu baax. Ñu ngi rëccu nag luñ ko doon wax fii nii, luñ ko doon wax fii nii Aliou Cissé nangam nangam ni ñu ngi koy rëccu, waa Yàlla baax na. Léegi nañ continuer rek encourager gars yi, xam nga mooy loolu noonu. Nii moom buñ ko continuer moom, bu soobee Yàlla moom Guinée moom xam naa ne moom dañ ko baar rek, ñu jox leen 5 rek ñu jeexal ko waa, xam nga ñu bañ leen door lu bari ndax suñu dëkkandoo lañ.
Loo gis comme score ci match?
Man moom score duma ko joxe ndax kii mooy joxe, kii moo xam, man xaw ma. Ndam daal laay ñaan Yàlla sama borom. Du ma joxe score ci football ndax kii la mooy joxe. Kon nag moom rek laay ñaan Yàlla mu defalate nu ndam bala ñu daan defal, mu defal ñu ko rek, ndax moom rek la, du keneen. Mu dégg loolu, mu dégg loolu, mu defal ñu ko. Di ñaan Yàlla ndam, ñu Yàlla defal ñu nag ñu indiwaat coupe bi pour deuxième fois ñu tegale ko. Loolu da leen ñaan Yàlla sunu borom. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal, defal ñu jàmm, ñëpp ànd ak dal, ñu savourer suñu victoire, def jàmm te dara bañ a xew. Ñu def jàmm ak salaam, ma savourer suñu ndam, bañ a def ne Guinée bee passé. Nga dañ doon savourer seen victoire ba fi ëpp. Kon nag ñun Sénégalais yi nañu ànd ak dal te xam ne Yàlla na Yàlla farak ñun daal tey. Wasalaam. Yow waa Thiès Info nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla yokkute.
Kan mooy sa joueur ci équipe bu Sénégal?
Man moom sama joueur mooy Sadio Mané, mooy sama joueur man.
Lan moo tax nga ne Sadio Mané mooy sa joueur?
Sadio Mané mooy sama joueur, dafa nekk joueur boo xamante ni daal joueur bu exceptionnel la. Moo tax ma ak détermination ak jomam bi muy wane bu nekkee ci football li muy wane, looloo tax ma bëgg ko, ndax man loolu laa damaa gëm ko gëm boppam.
Loo gis comme score?
Score xanaa gars yi football rek, football bu neex rek, gars yi door leen 4-0 ñu ñibbi si billaay.
Kan mooy sa joueur?
Man maa ngi ci Pathé Cissé ak Lamine Camara, Sadio Mané, ñoom ñooy sama favori man.
Lan moo tax nga ne ñoom ñooy sa football?
Ñoo ma si gën a neex rek, voilà. Waaw, maa ngi si Ismaïla Sarr tamit de, borom baan.
Loo gis comme classement bi?
Classement bi xanaa ah Aliou Cissé nu mu déparé baax na de, xaw ma fin bi nag, mais nu mu déparé baax na ne billaay. Yàlla na continuer rek.